Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi ñëw di leen di jottali lim bi nga xamante ne am nañ ko ci mbas mi ñuy wax Covid 19 fii ci Sénégal. Ci bésu tey bii talaata di 21 ci avril 2020, ministère de la Santé et l'action sociale jot na lim bi ma leen di bëgg a jox. Ci 466 test yi ñu def, 35 dellusi nañu am doomu jàngoro ji. Ci yooyu, 34 moom la ñuy wax cas contact, mooy yi nga xamante ne ñu ngi leen di saytu ci suñu bërëbu liggéeyukaay yi. Benn ci ñoom jóge na ci li ñuy wax transmission communautaire, mooy maanaam ki nga xamante ne kenn xamul fan la jëlee feebar bi. Ci ñi nga xamante ne ñu ngi tëdd hôpital ñu leen di faj, 7 ci ñooñu bi ñu leen saytoo amatuñu doomu jàngoro ji, wër nañ. Ñi nga xamante ne ñoo fa des, seen wér-gu-yaram mu ngi ànd ak tan. Fu mu toll nii gisaguñ ci ñoom benn cas grave. Bi nga xamante ne feebaru mbas bii dugg na Sénégal ba léegi, ñu ngi toll ci 412 ci nga xamante ne ñoo yor doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 242 wër nañu, 5 génn nañ ci àddina, benn delloo nañ ko réew mi mu dëkk. Ci yooyu li fi des yëpp mu ngi toll ci 164 ñi nga xamante ne ñu ngi leen di continuer di faj. Ministère de la Santé action sociale mu ngi gën a ñaax askan wi ne ñuy topp digtal yi nga xamante ne wax nañ leen ko ngir ñu bañ a jot feebar bi te bañ di ko wàllaate. Ci yooyu ñu ngi dellooti di tere li nga xamante ne mooy nuyoo ak loxo yi. Nañuy di raxas loxo yi ak saabu ak ndox. Boo xamante ne da nga toog ak benn nit, na ngeen fexe am xàll bu tolloog meetar ci seen diggante. Bu fekkente ne da ngay sakkat wala ngay tisooli, na nga yore mouchoir, soo paree nga sànni ko ci mbalit mi. Soo yorul mouchoir, nga jël sa conc, ci biir conc bi nga sëkkat si wala nga tisooli si. Ñu ngi leen di wax tamit ne dañuy sol masque yi fépp foo xamante ne dafa am rassemblement. Ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant. Wasalaam.